Seen secret mooy képp ku ñuy tàccu ci diggu Sénégal, ngeen yàq pouvoiram, sonal ko ba mu sonn, ngir bu ëllëgee lu ngeen ko teg mu nangu ko. Ministre Malick Sall, li nga wax ci France 24 du dëgg. Ban mbër moo am jot di for xeer di sànni, wala muy jël paaka di wuti nit, mel ni Moustapha Niass ba mu yore xeer ba ca jamonoy Abdoulaye Wade di xeexi? Mbërum làmb amul jot boobu, mbërum làmb amul temps boobu. Li leen métti ci loolu mooy dëgg. Lii ñu taxal mbërum làmb yi dem ba ca tubaab yi dañuy yàq, di yàq suñuy der ngir bëgg tuutal axlu làmb. Te ba ngeen dalee tuutal wax axlu làmb yàgg na, ba ngeen du tuutal axlu làmb yàgg na. Rey ngeen làmb ba mu dee. Yéen gouvernement bi, Abdoulaye Wade bi fi ne, nit ñi dañ doon njëkkante journée yi, promoteurs yi, ndax ministre fi nekkoon ak député yi dañu bëggoon ay programme làmb yu ñu leen tuddee. Yéen bi ngeen ñëwee la loolu.